Di sama maam moo njëkk doon Baye Fall ci Tëngéej, ñu ko daan woowe Bamba Jaajëf. Mi ngi tarbiyoo ci waa kër sëñ Modou Diop borom dal jàmm. Defe naa ni njabootu sëriñ Modou Aminta Fall xam nañ ko.
Dëgg la.
Ñun ñii dañ daan jiite Sam Fall ba kër sëñ Modou Aminta.
Dëgg la.
Ànd ak sëriñ Cheikh Fall Diop yenu ndab yi jógee dal jàmm. Romb tey kër sëriñ Cheikh Jëmb. Wuti ñaari Baye Fall.
Dëgg la.
Dem bokk ci sam bi di sikkar ba sëriñ bi ne tël. Ak taar ba sëñ Modou Aminta Fall. Ak kaamil ba ca loxo ba ndeysaan ak xasida ya.
Ndeysaan.
Daal di ñaanal mbooloom yépp ci bisu màggal. Moo tax boo demee Tëngéej, Sëriñ Ibrahima Diop, sëriñ Modou Diop dal jàmm, bu masaana ñëw Tëngéej sama kër maam lay wàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Muy maam Amar Sala Faye. Maa ngi ziar waat dal jàmm gépp. Moo tax ñun dañoo géeju ci Baye Fall.
Ndeysaan, dëgg.
Waaye nag sama waajuru góor léppam di Daaru Salaam. Léegi la ma sëriñ bi envoyé message. Cheikh Abdou Mbacké.
Ndeysaan.
Di taawu sama sëriñ ba sëriñ Amidou, nga xam ne bi mu tarbiyoo ca daara ja ba noppi, ñëpp dañ ne sëriñ bi da koy yóbbu mu tukki. Sëriñ bi dem ba ca àll bu xonk ba ca jaatong, dagg fa àll bu rëy, sampal ko fa daara, ne ko del jàngale ci sab taaw.
Dëgg la.
Fu ne mu yóbbu ko fa mu jàngi. Waaye tey hôpital nga fa, daara ja ña ngi koy étage, jumaa nga fa, tool yaa nga wër ko. Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke nee na ma sëñ Amidou Mbacke mi ngi teewlu jataay bi.
Tubaarkalla.
Sidi Bara Samb suma xarit, organiser festival bu mag ca Louga, ca quartier bu ñuy wax HLM cox na.
Dëgg la.
Mu boole ma ca jàngkat ya. Sëñ am ñu ngi lay ziar baax.
Jërëjëf.
Moom mi ñu bokk Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Bi ma jógee ca daara ja fekk naa ko Bambilor ba tay, maa ngi ziar si Abdourahmane Sidi.
Dëgg la.
Mu yëkkati addi ji bëri di ma ko jox ndeysaan. Dama fàtte bis ba nga defoon muy taw taw bu métti te jàngkat di ñëw fu moom suma xarit la.
Tubaarkalla.
Kon si Moustapha sama xol sedd na lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli taw di dellu di ziar suñu baay yi.
Dëgg la.
Di rafetlu kàddu yi di wax, di ziar mboolem ko teew ci jataay bi.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.